هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ لانتهاء عزته نحوا ولا قطرا، ولم يجعل لمراقي أقدام الأوهام ومرمى سهام الأفهام إلى حمى عظمته مجرى. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, gannaaw ba nu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi di sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne moom la subhaanahu wa taala tànnal sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam ngeen ne tey suñu waxtaan mi ngi aju ci lii nga xam ne mooy musiba mi nga xam ne moo nekk ci mbir mi, maanaam nit ki bañ a tàgg, nit ki tàggoog sagom ba lépp lu muy def lu nekk mu gaaw ci ba mooy lu baax, parce que lu baax moom dañ cee war a gaaw. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na al ajalatu at ta'anni min Allahi wal ajalatu min alshaytaan. Nee na lépp loo xam ne lii daal yaa ngi koy def ànd caag tekk ak teey, loola mi ngi jóge ci Borom bi subhanahu wa taala. Waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy def waaye ànd ci ak gaawtu, nee na loola ci seytaane la jóge. Waaye bu fekkee ne bii lu baax la nag, loola dañ cee war a gaaw, ndax lislaam dafa bëgg képp koo xam ne kii yaa ngi def mbir moo xam ne mii mu yiw la, mbir moo xam ne mii mu baax la, nga gaaw ci, dafay am solo lool. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, xam ngeen ne jamono yi ñu nekk accident yi day bëri nañ, accident ci biir géej gi, waaye accident it ci li nga xam ne lii mooy tali bi. Li ñu gën a miin nag mooy accident ci tali bi, waaye niki noonu itam accident ci géej gi. Yu yëpp li muy garaaw garaaw, am na beneen accident bu gën a garaaw, mooy accident wu làmmiñ. Xam nga ne làmmiñ mi ngi def ay musiba ki looxoor yoo xam ne yi daanaka mën nañu wax ne tali bi defu ko, géej gi it defu ko, ndax wax ba wax daj, wax li nga xam te noppi moo gën lépp, te mboolem ñiy wax ñi ci ëpp la ñuy wax xamuñu ci tus. Bu ko defee loola bokk na ci yi nga xam ne yi accident wu làmmiñ la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na atta anni def ndànk ak teey ànd ak sa sago, loolu mi ngi nekk, mi ngi bokk ci Borom bi subhanahu wa taala. Waaye ñàkk ànd ak sa sago nag, kooku ci seytaane la bokk. Moo tax sëñ Fallu Mbàkke radiallahu taala anhu, benn waay dikk na ci moom ndeysaan ci xikmaam yu rafet ya, ne ko Fallu man day, sëriñ bi man day dañ ma lebal oto. Mu ne ko waaw, del dawal, del dawal tey dawal rek. Xam nga booy dawal oto bi di dawal, dégg nga njëg gi bu yàggee rek mu mat. Moom dafa amoon xikma. Xam nga kooku lam doon wax, lam bëggoon mooy mu ne ko rek dinaa la ci jox nangam wala dinaa la ko fayal. Ndax li wolof yi wax, xale yi di ko wax, mooy dafa am ñooñ dañu bëgg loo xam ne lu yomb la trop. Sëñ Fall moomu nag benn waaye laaj na ko ci code de la route ca xikmaam bu rafet ba, mu ne ko waaye nikk jàkk. Waaw, nikk jàkk, nikk mooy nga téye ba volant bi bu baax, bañ a nekk di waxtaan, waaye bañ a jël musique bi itam yokk ko ba mu ëpp. Jàkk mooy nga jàkkaarloog tali bi itam di xool fi ngay jaar mooy fan. Waaw, nee na bu ne yàng nga ne yor, maanaam bu tali bi Demee ba nga xam ne yaatu na, gisoo dara rek, nee na dawal ndànk, daw lu am solo. Nee na bu ne yàng nga ne yor yor mooy nga jàll. Bu ne tacc mooy bu tali bi ne tekk, maanaam mu am embouteillage, mu ne neel tekk rek. Nee na tërërërër, maanaam gaawtu tes rek moo ciy tege, waaye te tesit nemm rek a ci tege, wala iyaasu billah. Bokk ñu bokk Yàlla, nañu bay xel ne nit ku nekk day war nay góorgóorlu ci lépp lu muy def mu ànd ceeg sagoom, waaye lépp lu muy def itam mu ànd ceeg teey. Dañuy wax ne dafa am benn soxna boo xam ne dafa amoon ku mu bëgg, waaye ay waajuram ànduñ ci. Mu fexe ba convaincre ay waajuram, rawatina ko góor gi. Ana nan la def? Dafa jël xale bu góor bi, xam na ne moom boroom xam-xam la, boroom xikma la. Mu fexe ba mu ànd ak ki nga xam ne kii mooy waajuram, dégg nga, pour ñu tukki, ndax xam na ne moom bu àndeeg waajuram tukki rek dana am li mu bëgg. Nee na bi mu àndeeg, bi mu ko booleeg waajuram, nee na ñu génn ci kër gi rek, mu daldi xale bi ne ko: "Waaw papa, yow yaa may boot wala maa lay boot?" Mu ne ko: "Man moom fasuma la yéenaa boot, te xam naa ne yow boo ma doon bootit duma ko nangu, ndax danga may daane." Mu ne cell. Ñu continuer dem ba yàgg itam, ñu gis benn néew bu ñu yóbbu ca armeel ya. Mu daldi ne: "Waaw, kii moom dee naam deewut?" Mu ne ko: "Yow kii faatu bañ ko yóbbu ci armeel ya nga am dee naag deewut?" Mu ne cell. Ñu continuer hat di dox ba yàgg, ñu gis benn tool boo xam ne bi fa tabaarakallahu mi ngi meññi bal tabaarakallah, kenn góobagu ko. Mu daldi ne: "Gool tool bi moom lekk nañ koom lekk guñ ko?" Mu ne: "Tool bi moom lekk nañ koom lekk guñ ko?" Mu ne ko: "Yow tool bi nga xam ne góobaguñ ko, defaguñ dara, nga naan lekk nañ ko." Ah, ba tukki ba jeexee, mu dikk, ndaw si daal di woo papa ji ne ko: "Noo def ak ki ma la boole woon ak?" Mu ne ko: "Mboolem ko ma mos a booleeg daal, kooku moo ci gën a maanaam dof." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Bi ñuy génn def ne ma ndax man maa koy boot wala moom mooy boot." Mu ne ko: "Papa, loolu garaawut, mooy nit ki boo àndeek moom ngeen di dox, bokk na ci li nga xam ne day gàttal yoon wi mooy waxtaan. Dafa wax rek ne waxtaan wi yow yaa koy njëkke wala moom moo koy njëkke, loolu rek la." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waaw waaw." Mu ne ko: "Waaw, bi ñuy doxee bi nga xam ne it génn nañ, dañoo taseeg ab néew ñu koy yóbbu, muy laaj ndax néew mi dee na wala deewut, dégg nga." Mu ne ko: "Waaw, gis nga, maanaam li tax mu wax ko mooy maanaam nit ki bu fekkee ne bi faatu na bàyyi doom, dañuy wax ne ku bàyyi doom daanaka deewuloo. Loolu dong la ko waxe, waaye waxewu ko neneen." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaw." Mun ku ne am na leneen lu mu waxaat. Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne dañu fekk benn tool boo xam ne bii tabaarakallahu meññ na lool, waaye kenn góobagu ko, tey ñor na. Mooy laaj ndax lay tool bi lekk nañ ko wala lekk guñ ko. Mu ne: "Waaw, loolu mooy koo xam ne day liggéey di dunde, maanaam koo xam ne kii masalan mi ngi liggéey, waaye li muy liggéey doyu ko, lépp lu mu am rek def ko ci sal, def ko ci ba fekk na maanaam leboon na, dégg nga, fee ma ngi fay fay courant, fee ma ngi fay fay ndox, ma ngay fay luyaas, nga xam ne daanaka weer wu dee daanaka lam am akas néew du jaar ci loxoom." Mu ne lu rek la ko waxe, waaye du leneen. Mu ne ko: "Kookoy kan?" Mu ne ko: "Kooku mooy chann." Mu ne ko: "Kon bés ni ki tey may naa la ko." Fa tabarakallahu, nun la yëf yi tëdde. Bokk ñu bokk Yàlla, xam nga ne xale boobu bu nekkoon di xëqanteeg baayam pour mu may ko ko wala ñuy werante, mën na am la bëggoon du ko am. Moo tax teey lu am solo la ci nit. Bokk yi ñu bokk Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa xool benn saxaaba ridwanullahi alayhi, mu tudd Ashajj Ibnu Xays. Mu ne ko: "Inna fiika xaslatayni yuhibbuhuma Allahu, alxilmu wal anaatu." Mu ne ko: "Yow Xays, am na ñaari jikko yoo xam ne mi ngi ci yow, waaye ñaari jikko yu daal wax dëgg Yàlla neex na borom bi, sopp borom bi sopp na ko lool, maanaam saf na borom bi lool, mu di sago, mu di xelmu, waaye ak li nga xam ne mooy dënneerlu, mu di bañ a gaawtu ci mbir mu ne." Moo tax suñu wayjur bu baax Xaaji Ousmane Mbaj rahimahullah, yal na Yàlla yërëm ko, daana def lépp looy dugg lu nekk wala loo wax lu nekk mën la teeyal. Ab jullit dafay teey, waaye teey daal dëgg-dëgg baax na lool. Bokk na ci misaal yi nga xam ne arab dana koy faral di wax naan: "Man ta'anna naala ma tamanna, wa fi ta'anni assalaamatu, wa fi l ajalati annadaama." Nee na képp koo xam ne teey nga ànd ak sa sago, lépp loo yootu lu nekk da nga ca mas a jot incha Allah. Waaye képp koo xam ne lépp looy def lu ne da nga cee ànd ak gaawtu, lépp loo yootu lu nekk doo ci jot. Mu daldi leen Nee na fitta an nii nekk na ci ndenk ak def ndànk ak teey ak ànd ak sago, assalaamatu, jàmm ju mat sëkk. Kon mbokk yi, nañuy góorgóorlu lépp loo xam ne ñi ngi koy def ñu teey ci. Ku ñuy wax Amr ibnul Aas nee na laa yazaalu al mar'u yajtani samaratal ajalati an nadama. Nee na doomu aadama daal du dañ di wast li nga xam ne wala di wit li nga xam ne mooy meññetam gaawtu, te du dara lu muy réccu. Moo tax gis nga nit ki heure boo xamee ne bii mi ngi gaawtu rek, loolu lam koy jëlal mooy réccu. Moo tax gis nga accident yi nga xam ne moo am ci tali yi, daanaka bokk na ci ak ñàkk yar ci la bokk, waaye bokk na ci itam gaawtu. Génn góor daf ne dama dem ci garage bi pour bëgg a jël oto, mu ne booy man ma laaj oto bi nga xam ne moo rang, ñu ne ma oto booy jinne moo raw moo rang. Daal di dellu ne booy malaaka kaay, dégg nga sa oto bi fees na. Mu ne oto boo xam ne jinne moo ko siq ak malaaka moom booy nit daf koy moytu. Ñu bokk Yàlla, teey am na solo trop. Tabarakallahu, dafa am benn xale boo xam ne bi ndeysaan dafa doon def examen. Baay ji ne ko léegi incha allahu bu fekkee ne bi at mi nga ci examen bi danaa la jox cadeau bu duun. Mu ne ko man nag papa oto laa bëgg. Mu ne ko waa dinaa la jox lu ëpp oto. Yàlla def xale bi dem ci examen ba bokk ci premier yi nga xam ne ñoo at mi, maanaam mu nekk ci raw gàddu gi daal bokk ci. Mu dikk wax papaam ne ko nag ah la nga ma waxoon nag yow lay déglu. Mu ne ko waaw at mi nga? Mu ne ko waaw. Mu wax ko ay firnde yu wéer ne at mi na. Mu daal di koy jox benn caabi ne ko demal nga ubbi sama batan ci armoire bi, da nga fa fekk loo xam ne lii moo gën oto, moo gën caabi oto. Ah Yàlla def xale bi dem, bi mu dikkee ubbi fekk fi kaamir, dégg nga, bu mag. Mu daal di jël kaamir ba sànni ko. Wayjur wi ne ko man bu may wax itam ab kaamir taxutoo may wax. Ah wayjur wi ne cell rek, jëlaat kaamir bu delluwaat fa nga xam ne foofu la newoon. Xale bi daal di fàq daw génn kër gi. Nee na bi mu génnee kër gi nag yàgg ci xàll lool, ba Yàlla def mu dégg ñu ne papa ji faatu na. Mu daal di delsi. Bi mu delsee nag, bi ñu génnee bagage papa ji, génneale kaamir bi, bi ñu ubbee kaamir bi gis ci caabi oto bi. Gis nga kon lam ko waxoon dikk na, caabi oto baa ngi ci, waaye itam lu gën lii nga xam ne moo di oto itam am na ko. Mbokk yi, doomu aadama bu nekk war na di teey. Teey dafa am solo, waaye gaawtu baaxut ci ab jullit. Boroom xam-xam yi dañuy nettali ne am na benn waay boo xam ne dafa nekk ak soxnaam. Yàlla def bi mu nekk ak soxnaam, ñu am soxna si am doom. Bi mu amee doom, ñu toog ba yàgg, soxna si ne ko xaar ma, comme niñ koy waxee rek, xaar ma ma dugg ci toilette bi. Bi mu duggee ci toilette bi, Yàlla def ki nga xam ne mooy borom kër gi itam téléphone am daal di sonné, ndeke waa service am ñoo ko soxla. Bi nga xamee ne génn na nag dem ci service ba, Yàlla def bi muy ñëwaat xañ na yàggu fa, mu dikk fekk am na benn muus bu mu nekkoon ci wetam, dégg nga, nga xam ne mooy, dégg nga, moom la bayee daanaka xale ba daal. Bi mu ñëwee, ah bi mu dikkee ndeysaan muus mi daal di koy gàttandu si, waaye bi mu ko gisee rek mu gis ne gémmiñ gi taq na deret, mu daal di koy rey muus ma ci sens ndax dafa yaakaar dafa rey liir bi. Ndekete yoo muus mi ndeysaan dafa def jaloore ba pare bëgg ko ko wax. Mooy lan? Bi mu demee dafa am benn jaan boo xam ne dafa dikk laxasu liir bi, nar koo rey, nar koo mat. Dégg nga, muus mi ndeysaan xeex ak jaan gi ba far rey ko, daggate ko boole ci. Nee na loolu nag mu def ndeysaan bi mu déggee borom kër gi di ñëw, mu nan mun man bëgg ko manifester, ndeysaan mu daal di koy rey. Gis nga bi mu agsee nag fekk liir baa ngi tëdd, jaan jaa ngi tëdd ne la ñu rey ko, mu xam ne muus mee ko rey, mu daal di réccu lool ndeysaan. Mu ne yàllante kon ma ñàkk doom ji te dese muus mi nga xam ne mi dafa am kóllëre. Mbokk yi, gaawtu baaxut. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla. Kon loolu moo doon bayaan bi nga xam ne defoon nañ ko tey ci àjjuma ji. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix. Yal na Yàlla defal ñu sutura. Lépp luñ ci juum lu nekk, dégg nga, ñu xam ne doomu aadama matut, waaye lu ci sawaab Yàlla nañu ko Yàlla boole tuur ko ci àddina bi yëpp. Hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.